Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara fii ci seen chaîne bi ñu tuddee Malika Info TV. Di nuyu Seydina Ousmane mi ñu nekkal ci xarala gi, nuyu DG, nuyu mbooleem téléspectateurs yi seetaan chaîne bi, waaye itam di leen jaajëfal ci bàyyi xel bi. Tey dañuy delluwaat ci wàllu laab. Demoon nañ ko ci émission yële ñu weesu, ñu doon waxtaan ci wàllu laab. Yeggale wuñu ko woon ndax dafa xawoon a xat. Tey jii nag dañuy ñëw tënk tuuti fi nu yemoon rek, après nu yeggalewaat. Mooy waxoon nañ jullit buy dugg ci douche li mu war a wax ak ban tànk lay dugal. Newoon nañ la yow en tant que jullit, sooy dugg ci douche, balaa ngay dugg na nga wax bismillah, allahuma inni a'udhu bika min al xubuthi wal xabaa'ith. Boo mënul ñaan gi nga ne bismillah rek, mais yaa ngi koy waxee balaa ngay dugg ci douche, parce que biir douche kenn du ci ñaan, kenn du ci wax. Te booy dugg na nga dugal sa tànku càmmoñ, tànku càmmoñ bi ngay njëkk dugal. Soo duggee, durant li ngay faj sa aajo ci biir douche bi, bul wax. Loolu ci teggiini laab la bokk. Doo wax, nga def li ngay def ba faj sa aajo ba pare nga génn. Waxoon nañ la ci durant bi ngay faj sa aajo, balaa ngay raxas sa bopp, maanaam sa awra bi nga doon génnee ndox wala nga di ci génnee dugub, balaa nga koy raxas da ngay njëkk a raxas sa loxo ba noppi. Soo raxasee sa loxo ba noppi, nga raxas awra bi tuur ndox. Soo noppee nga door a laabu, mooy nga raxas awra bi tuur dugub. Soo ca noppee nag nga door a jóg ndànk génn. Waxoon na lii, résumé woon nañ ko. Soo génnee nga wax xufraanaka. Soo génnee ba ci dus bi nga ne xufraanaka, nga génn. Xufraanaka mooy yaa ngi sàkku njéggalu Yàlla, Yàlla maa ngi sàkku sa njéggal. Su ko defee nag mën nga def direct dem ca jàppukaay ba. Waxoon naa la kuy tuur ndox mu toog, waxoon naa la boo jógee nga def tuuti ay mouvement, waxoon naa la ngay xaw a ratt sa bopp pour bu fekkee am na bi nga sawee am na lu des ci am ndox ndax mu mën a génn. Yooyu yëpp jaaroon nañ ci, nga bàyyi ko xel, xam ne jullit nay moytu yenn tubay yu dang yi, parce que bu ko solee du mën a toog julli, du mën a toog di tuur ndox. En plus ndox mi mën na tis ci kawam. Yooyu yëpp nga moytu ko sa kem kàttan. Soo ñëwee nga jàpp. Sooy jàpp, ndox mi nga laabee woon, ndox moomu lañ bëgg nga jàppee ko. Ndox mi ngay laabee mooy ban ndox? Ndox boo xam ne du am xet gu ko soppi, du am couleur bu soppiku, du am cafka bu soppeeku. Incolore, inodore et sans saveur. Ndox mi duñ ne nangam lay saf, duñ ne nangam lay xeeñ, duñu wax ne nangam la mel. Ndox mi day nekk ndox rek bu naturel, bu set wicc, bu leer, bu ñu xam. Su fekkee nag ndox mi am na couleur wala mu am cafka wala mu am xet, ndox moomu duñ ko jàppee. Ah, lu dul ndox mi dafa am couleur ci fi mu jóge, maanaam bi muy génn ci robinet bi la am couleur, loolu garaawul. Bi muy jógee ci teen bi la am couleur, loolu garaawul. Bi muy jógee ci asamaan la am couleur, loolu garaawul, kooku mën nga ci jàpp. Li ñuy bañ mooy ndox mi bi muy jógee ci robinet bi amul couleur, amul cafka, amul dara lu soppiku, mais bi nga ko defee ci sa siyo wala ci sa paan wala ci sa satala ci la soppeeku, booba dootoo ko mën a jàppeeti. Maanaam ndox mi daal lii tax yow doo ko mën a jàppee mooy dafa soppeekoo ci yow, mais bu soppeekoo fa mu jógee dañ naan loolu yow mënoo ci dara, bàyyil noonu. Mais nag bu dee dafa soppeekoo ci yow parce que sa siyo, sa paan, sa bool, sa satala, ci yooyu la soppeekoo moom, su boobaa ndox moomu dañ naan la mënoo ko jàppee, te ndox moomu nga munta jàppee mënoo koo laabee. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Kuy jàppati na ngay xool sa ndox ba xam yii ñuy wax benn soppeeku ci taamuhu aw raihatuhu aw lawnuhu, benn bu ci soppeeku du baax. Soo ñëwee di jàpp nga raxas sa loxo ñetti yoon ba ci takku njara yi, fii mooy takku njara.
Bu ñu naan nag nga raxas sa loxo ñetti yoon, li gënoon mooy boo mënee téye loxo ndeyjoor kese nga raxas ko ñetti yoon, téye loxo càmmoñ kese nga raxas ko ñetti yoon. Soo ko mënee def baax na. Mag ñi noonu lañ daan jàppee, ñoom loxo bu ne dañ koy raxas ñetti yoon, def ndox raxas bii kese ñetti yoon, raxasaat bii ñetti yoon. Su la neexee nga boole ñaar yëpp raxas ko nii benn yoon, ñaari yoon, nga def ko ñetti yoon ba tey, loolu tamit baax na. Soo noppee nga gallax ndiku, mooy nga guux ndox tuur ko, guuxaat ndox, mais da nga koy soccu ak sa baaraam, maanaam sa baaraam bi ngay bombee sa bëñ yi ci kaw ak si suuf, yooyu yëpp noonu ngay gallax ndikoo, après nga tuur, nga def ko ñetti yoon. Sarax ndiku mooy nga xëcc ndox mi ci sa biir bakkan, loolu mooy sarax ndiku. Mais bu ko xëcc nag ba mu jàll, xëcc ko rek mu dugg ci biir, nga defaat pour mu génnaat, nga bësaat ko nokki bu baax pour mu génn. Loolu mooy sarax ndiku, loolu ñetti yoon nga koy def. Boo ca jógee nga sëlmu. Booy sëlmu da ngay tàmbalee fii karaw gi di saxee nii, wàcc nii ci ginnaaw yii yëpp, fii yëpp ci sëlmu bi la bokk. Voilà, lii lépp sëlmu la. Soo yegsiwul fii rek sëlmu goo, sëlmu day wër sikkim, sëlmu day wër sikkim bi. Yooyu yëpp nga def ko. Boo noppee nga raxas loxo bi ñetti yoon, raxasaat loxo bi ñetti yoon, nga masaa bopp benn yoon. Masaa mooy nga def ndox nii, tuur ndox mi, raay bopp bi dem ak dikk, doy na. Nga defaat ndox, tuuraat ndox mi, raay nopp yi benn yoon, doy na. Nga raxas tànk bi ñetti yoon, raxas tànk bi ñetti yoon ba ci dojoor yi, njàpp mi jeex na. Kon mbokk yi, tey émission bi foofu lañ koy yemale, mooy ci njàpp moomu rek la ñuy doy. Bu ñu dellu si waatee beneen yoon, incha Allah, dinañ ci def yeneen émission yi gën a yaatu. Jaajëfal leen, jaajëfal Ousmane mi ne woon ci xarala gi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.